1400 millimètres ñooy ndox mi wàcc fii ci Sénégal ren nag. Li mu taw tawu ko daaw. Misaal mi Dissa Préra, gis nañu li xew Ndakaaru. Mu mel ni nawetu ren bii bàq tooy na lool.
Waaw, macha Allah, bàq tooy na lool comme ni nga koy waxee. Yow dafa mel ni ku xam nawet nga. Phénomène bu mel nii nag.
Doo ma bàyyi ma dosé.
Phénomène bu mel, waaw, phénomène bu mel nii, taw à peu près bu xaw a accidentaire. Ay 2015 2016 dañ ko gëj a gis fii. Mais balaa ñuy gën a sori, xam naa dama lay bàyyi nga lancer
élément bi, ndax waaw, niñ ko waxee, diggante Fuuta jàpp Casamance, li fi wàcc ci ndox tolloowut ci dëkk dëkk yëpp. Waaye fenn fu ne rek boo làmbee ndox ngay gis. Ana lan moo ko waral? Ndax dañuy xaaraat ay taw? Buñ ci bëggee am lu leer, dañuy dem seetaan ni élément bi ci Dissa Préra def, ànd ci ak ñu naan Cheikh Veyawo.
Cap Skirring, 1422 millimètres ci taw moo fa wàcc. Podor bokk ci gox yi gën a néew li mu taw, 209 millimètres lañ fa nemmeeku at mi. Nawetu 2020 wute lool ak nawetu 2019.
Taw bi nag samp na, macha Allah, bu baax ci réew mi. Te tey jii ñuy wax, jeex nañ ci mois de août, ñu dugg ci septembre. Taw yi presque, bu ñu waxee fi gën a néew la fi nekk nii, Richard Toll la, mu am 100 millimètre ak 50 ak lu tegal. Fi gën a bari mooy côté Casamance, fu mel ni Cap Skirring, mu am 100 millimètre ak 40 millimètre ak lu tegal, donc 1000 millimètre ak 40 du moins ak lu tegal.
Baykat yi dañu faral di wax naan nawet bu nekk maamam lay nurool, ba tax ren mën naa baax, déwén ndox néew lool. Waaye léegi ak changement climatique bi, rawatina tàngaay bi, coroor gi bàyyee ko bët saalum jëm ci géej gi, tax ren nawet bi bari ndox lool.
Mais léegi dafa nekk di climat bi dafa changé, donc li ñuy wax variabilité intrasaisonnière, maanaam ci biir nawet ak nawet bu ñëw ak na muy mel. Nawet bu ñëw ak na muy mel nag, parce que comme climat bi dafa perturbé, il faut ñu koy topp di xool nawet bi nan la war a mel. Moo tax léegi li ñuy wax saytu nawet am solo trop ci wàllu xam-xam météo. Tàngaay géej gi dafay am jeexital ci nawet bi, surtout ci Afrique sowu jant, fu mel ni géeju Afrique de l'Ouest am na nu muy tàngee mois de janvier, février ba mois de avril, tàngaay mën na am jeexital. Daaw boo xoolee dynamique bi fi nekkoon, asamaan si, maanaam géej gi nga xam dafa sësoon Afrique sowu jant dafa seddoon. Ba mu seddee nag, maanaam cóolóol li nga xam dafa daan jóge ci géej gi mën a indi niir, mën a indi li ñuy wax front intertropical mu gaaw a yéeg, cóolóol loolu nekk fi woon. Ren nag, macha Allah, loolu dañ ko teel a seetlu ni tàngaay mi ngi fi ci géej gi, donc conditions yëpp réunir woon na pour li ñuy wax front intertropical yéeg, mu mën a am ay taw yoo xam ne dina teel te dina bëri.
Ku wax nawet wax mbay, waaye tamit sam xel mën naa dem ci géej gi, ndax saa yu tawee géej gi yëngu, ul bi daal di jóg.
Ci wàllu nawet, taw yi saa yu duggee biir géej rek mën na jax indi ay ngelaw yoo xam ne day ànd ak taw bi, mën a indi ay gàllankoor ci wàllu nappkat yi. Moo tax à chaque fois bu amee système boo xam ne dafa jógee côté Mali, duggee Mali dugg Sénégal, bu wàllee day dem géej, parce que moom toujours day jógee ci penku bi jàll ba ci sowu bi. Donc bu demee géej day ànd ak ngelaw lu fort. Moo tax nawet ci lay géej gi di gën a yëngu, day boole phénomène yi nga xam ne da daan am ci noor ak phénomène yi nga xam ne bu amee taw da koy indiwaale.
Sénégal moo ngi toll ci ñetteelu pàccu nawet bi ñu koy dakkantale wax set, ñu dëgmal nag sàttumbar. Météo di ñu xamal ni naam taw bi bari na, waaye nawet bi jeexagul, ndax ay taw dina amaat, ñu ngi koy xaar fii ak weer wi di jeex.
Wax set, sàttumbar, xiin taw xiinu taw, daanaka ñu ngi ci njeexintalu nawet bi. Léegi léegi ma gën laa xam taw bi nag, Cheikh Tidiane. Arrêté di sa
Dégg wolof rek.
Xam naa kon loolu ci la bokk rek may dosé. Jërëjëf Dissa Préra, li ngay indi am na solo.
Wax nga.
Ni ko météo sax mi ngi ko doon wax démb rek, ñu ngi ko fi doon wax ni ren ndox mi dina bari lool, mais lan moo ko war a mën a expliquer?
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Changement climatique bi bokk na ci li koy expliquer. Boo seetee ren, diggante janvier ak mars tàngoon na lool. Am na lu ñuy wax front intertropical, mooy mbooya harmattan bi, mbooya bi jógee côté Mali ñëw fi nga xam ne mooy côté Sénégal jëm ci géej gi. Bu teelee ñëw diggante janvier février, boo leen seetloo bu baax, amoon na tàngaay gu métti gu amoon Sénégal. Loolu bokk na ci li nga xam ne day te bu teelee ñëw généralement taw day am. Nekkul nag la seule condition, am na yenn condition yu nga xam ne daf ciy ànd, mais boobu bu ci am importance la, ndax ay ñaari courant d'air yu wuute la, bii dafa sedd, bii dafa tàng.
Donc loolu généralement boo ko seetloo ci réew, jàppal ne taw dina bari, parce que genre comme ni ma la ko waxee, diggante janvier, février, mars jàpp avril, Sénégal tàngoon na lool, tàngaay bi bari woon na ba nga xam ne nit yi daañu généralement dañ naan tàngaay bu amee yenn tàngaay yi, dañuy am yaakaar ne nawet bi dina bëri ndox. Donc fondamentalement, comme ni ma la ko waxee, front intertropical bi ñu koy ooyee FIT, mooy en langage scientifique muy harmattan bi, dafa teel a jóge côté ouest ñëw est. Ah, ba pare daje ak li nga xam ne mooy mousson bi. Mousson bi mooy
Vent bi andi taw bi liñ koy.
Mooy vent bu humide bi. Bokkul ak harmattan, vent bu humide bi, parce que vent bu humide bi kese doyul. Il faut vent bu sec bi, ah, mbooy mi ñëw ja fekk si ko, muy door a mën a def ay effet pour taw. Boo seetloo sax ci début hivernage bi fële ca Casamance, gis nañ fa mu taw glace. Loolu phénomène bu exceptionnel la, bu rare la. Et loolu également ci mën nañ ko ci boole. Et boo loolu li koy waral mooy généralement nuage yu weex yi ngeen di gis ci asamaan si, buy wàcc di taw, dafay gaaw ba nga xam ne atmosphère bi du ko mën a transformer en ndox. Loolu moo tax zone boobu jamono jooju mu am loolu. Mais généralement, nu ñu koy waxee, glace googu buy wàcc, atmosphère bi da koy changer ba nga xam ne que laata muy laal suuf rek day doon ndox. Mais c'est exceptionnel ñu assister genre phénomène yooyu, lu ci mel ni Oussouye la xewee woon.
Chérif.
Waaw, man ci géej gi la, ci question bi nga xamante ni dañuy gis ni bu nawetee géej gi day yëngu. Est-ce que ren loolu nemmeeku nañ ko?
Waaw, géej gi yëngu na lool et sax am na prévision yu joxe diggante jeudi si guddi ak vendredi, ñu ngi xaar houle bu metti diggante Dakar ak Saint-Louis. C'est un peu normal également, comme ni ma la ko waxee, tout est question d'air. Quand on parle de pluie, tout est question d'air. Ngelaw bu tàng bi bu yegsee biir géej, daf koy jox li ñuy wax géej gi. Généralement ñi nga xam ne du ay ajoor lañu, dañ naan géej gi dafa sàmbaraax. Mais lébu yi dañu naan géej gi dafa am houle. Mooy vague yi nga xam ne day jóg ba ci kaw di daanu. Mais souvent mun nga ko bañ a noter ci côte bi. Mais en haute mer généralement c'est fort, c'est très fort. Moo tax ñuy tere gaal yi souvent ñu dem en haute mer jamono yi nga xam ne mooy mois de août ak début entre fin juillet ak fin août. Parce que day nekk day fort. Parce que voilà, le front intertropical est déjà est très fort en haute mer. Donc ce qui fait que souvent la mer est très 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 agitée.
Mangook perspective yi, man laa bëggoon xam rek lan la par rapport ak li nga xamante ne moom mooy nawet bi.
Nawet bi ren nañuy wax que dafa prématuré, mais également dafay tardif. Météo xam nañu ne fi mu toll nii, wax na ko, ñu ngi ci wax set ñu wax na ma ko sànq. Xiin taw, xiin taw, dëgmal sattumbar. Ñu ngi xaar tamit ay taw yu bari, ba pare ànd ak dënnu ak éclair. Météo dem bi ñu waxtaanee benn climatologue, loolu la ñu xamal nañu ren quand même on a eu quand même, am nañu quand même benn hivernage bu exceptionnel, gën nañu ko am. Dafa teel a commencé te dina yéex a jeex. Ñu ngi koy xaar jeexam peut-être que début octobre la ñu gën a yaakaar ne que peut-être que taw yi dina wàññeeku bu baax a baax.
Da ngay gis muy niir sax, mais doo gisati niir en fait.
Waaw.
Da ngay gis mu naaj, mais taw bi day wàcc. Taw benn 10 minutes, mais ndox mi day bari, day gaaw.
Ndox mi day bari.
Day gaaw, mais bu la dalee rek da ngay xam ne te ndox
Te ndox mu fort la. Mais également il faut, ce qui est important également à dire mooy ren volume taw yi ñu am dafa am solo. Par exemple Cap Skirring mu gën a taw, ñu ngi foofu ak 1422 millimètres. Fi gën a néew taw Richard Toll la, Richard Toll 125 millimètres la taw, te jeexagul. Perspective yi nee nañu di fii ak fin du mois ñu ngi xaar diggante sud bi lu toll lu ëpp 1700 millimètres. Xam nga 1700 millimètres gëj naa taw fu mel ni Sénégal. Donc sant Yàlla bu baax bi nga xam ne.
Kon moom Lamine dinañ gën a inondé.
Waaw.
Ah non, waa jooju xaaral, après dinañ ñëw ci moom. Man kay li may wax mooy peut-être que sax di nga ci mën a continuer waat ci angle boobu, mooy c'est surtout par rapport ak baykat yi. Parce que li ñu tàmmoon new loolu moo am. Xam nga ñoom dañu demoon ba adapté wu ci déficit pluviométrie bi ak ay xeetu variété yoo xam ne dañ koy ji pour mu gaaw a sax, gaaw a ñor. Mais là on se rend compte que soo continuer ci loolu, taw yi di gën a bari, est-ce que du am risque la nga ji dem ba commencer saxaat, mu andi la beneen problème ak kii bi? Je pense que loolu tamit di nga ci mën a gëstuwaat.
C'est un bon sujet, wax nga dëgg, c'est un
Mais quand même je pense que dans l'absolu taw bi moom, c'est vrai que genre Lamine gi Leen di jural ci problème bari na, mais muy taw aussi moo gën quoi, parce que dañ ko soxla ci
Ñebe day gaaw a
Mais xam nga
dëkk bi, surtout contexte bi ñu nekk, coronavirus bi, économie bi ni mu sonnee. Je pense que c'est important.
Mais xam nga béykat yi, yàlla dafa def dañuy am lu ñuy wax connaissance holistique. Dafay mel ni nappkat yi, béykat mën naa génn ci néegam taxaw
Dañuy toog rek xool asamaan si rek xam nu nawet bi nar a mel.
Naa demee. Am na expression bu ñuy faral di wax, dañ naan nawet bu nekk maamam lay nuróol. Ñoom noonu lañ ko daan nattee. Am na Waaw, ni ñu koy waxee.
Mag la de moom.
Mi dafa dégg wolof.
Noonu li ñuy wax.
Njaago bu dégg wolof.
C'est normal parce que ñoom lu ñu xam la ñuy wax, du lu ñu jàng ci école wala lu ñu jàng ci ay kii. Voilà, c'est le vécu. Vécu nag buti nag lu nga xam ne.
Mais gis nga li muy wax nii, yaa ngi fàttaliku barki démb bi nga fi dalalee président éleveurs yi, mi ngi wax ni ñoom dañoo am seen expérience bopp, am seen xam-xam bopp, mais ku jógee école mooy ñëw imposer leen la ñuy def. Nag loolu moom mooy andi problème yi souvent, parce que souvent, comme ni ñu ko waxee, ay techniciens yoo xam ne dañoo jàngi ñooy ñëw imposer leen lii, basé wu ci Ci li ñu jàng ci science.
li ñu jàng.
Alors que ñoom
Alors que ñoom ñi ngi
Gis nga, pour firndeel li nga wax, Cheikh Tidiane, boo demee ci dëkk yi am géej, dafa am ay jamono yoo xam ne am na ngelaw gu lay xeeñ, da ngay xam ban façon jën moo am. Da ngay xam ndax jay la.
Lébu la nag dafa xaw a.
Ndax yabooy la. Waaw, da ngay xam ndax jën gi jege na am jegewul. Mais loolu nag c'est difficile à expliquer parce que du lu ñuy jàng ci école.
Dëgg la.
Xam nga, c'est difficile, du lu ñuy jàng ci école, c'est du vécu, connaissance holistique la. Am na ñu ko jox cër. Mais ñun dëkku Afrique yi vraiment am nañ ci. Mais plus ñuy dem, plus ñuy sóobu ci mbiru tubaab bi, mooy ñu ciy bàyyi xel.
Li ngay wax, c'est en fait dafay réalité boo xam ne dañ koy dund. Je me rappelle la productrice de riz ci Richard Toll boobu, Korka Diaw. En fait noonu la miinee suuf. La première fois bu ma koy gis, day jël suuf si ne la fii par exemple boo fi defee un temps de jour, day màgg nekk paddy. Fii boo fi defee un temps de jour, en fait ci ñoo xamante ne si li nga li Chérif wax, expérience moo leen ko may. Ce sont des personnes yoo xam ne aussi borom bi may na leen xel. Dañ naan kenn du baykat. Donc c'est pas pour rien ñu naan mbay bu ñu bëggee développement foofu la ñuy Y a beaucoup à dire, mais la Cheikh Tidiane wax aussi sujet bu jar a bàyyi xel la.
Foofu la ñuy jaar, dëgg la.
Di sa Pereira, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Gars yi nag nee nañ Pereira mi alab lébu la ndax Yoff la dëkk.
Waaw, ab lébu la ma de.
Ab lébu nga, mi ngi noonu dégg wolof.
Te ndox mu bari mi mën naa nekk atu nañ xool naka lañ def pour capter ko.
Surtout.
Am fu ñu ko denc, bu nooree ñu mën a jëfandikoo nawet bi donc.
Ah, amoon na ay initiative lu si mel ni bassin de rétention yi.
Tout à fait.
Maintenant bon, li ci ginnaaw xamul lu xew après. Mais c'est un bon sujet quand même, c'est ñu intéressé aussi bassin de rétention.
Ndox mi de, xam nga bu ñëwut ñu naan maral bi metti na. Ku ne di wax bu njëkkoon dañ daan baaw naan. Ba léegi am na ñu koy def dëkk yi di ñaan yàlla mu wàcce ndox. Donc bu borom bi wàccee ndox, yaakaar naa ni ñaan gi nangu na. Li ci des nag moom mooy ñun ci suñu bopp ñu fexee sàmm ko, xam nu ñu koy jëfandikoo. Di saa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Léegi léegi nag ñu dem ci li ci yéenekaay yi, ànd ci ak Lamine Samba.